Lisa, are you sleeping?
Lisa, ndax dangay nelaw?
Hello? I'm talking to you.
Hey, yow laa nekk di waxal.
Lisa, I'll tell you one more time. Wake up now.
Lisa, dina la ko waxaat benn yoon, léegi nag jugal.
Dad, I'd like to sleep another 5 minutes.
Papa, dama bëggoon na nelaw yeneen juróomi simili.
Lisa, we're in math class. I'm not your dad.
Lisa, ci classe mathématique lanu nekk, man duma sa papa.
Oh, sorry. Good morning, Mr. Coons.
Oh, maa ngi jéggalu. Yendul ak jàmm, Monsieur Coons.
Good morning, Lisa. Why do you sleep in school?
Yendul ak jàmm, Lisa. Lan moo tax ngay nelaw ci classe bi?
Please come to me after the lesson, Lisa.
Ngir Yàlla ñëwal ci man bu ñu paree leçon bi, Lisa.
Okay, Mr. Coons.
Waa baax na, Monsieur Coons.
The others can take a break. Lisa, please stay here.
Ñeneen ñi mën ngeen dem noppalu ji. Lisa, yow ngir Yàlla toogal fii.
Lisa, please come to me.
Lisa, ngir Yàlla ñëwal ci man.
Lisa, why are you sleeping in our class?
Lisa, lan moo tax ngay nelaw ci sunu classe bi?
I don't want to tell you.
Bëgguma la ko wax.
Do you find class boring, Lisa?
Lisa, xanaa danga gis ne classe bi daf la xaw a soof?
No, there is another reason.
Déedéet, dafa am leneen lu tax.
Then please tell me about it.
Kon ngir Yàlla wax ma ko.
We have lessons.
Dañu am yu nu war a jàng.
I can't tell you.
Mënuma la ko wax.
Good, then I'll have to call your parents.
Baax na, léegi nag dama war a woo say waajur.
No, please don't.
Déedéet, ngir Yàlla bul def loolu.
I need to do that. I'm your teacher.
Dama war a def loolu, man maay ki lay jàngal.
Please take a break now.
Jàpp ci, demal nga noppalu ji.
Okay, Mr. Coons.
Baax na, Monsieur Coons.
Hello, Mrs. Peters. This is Mr. Coons, Lisa's German teacher.
Allo, Madame Peters, man la Monsieur Coons, profu germane wu Lisa.
Good morning, Mr. Coons. Why are you calling me?
Yendul ak jàmm, Monsieur Coons. Lan moo tax nga may woo?
Can you come to school for a minute today?
Ndax mën ngaa ñëw ci école bi tey?
I'd like to talk to you about Lisa.
Dama bëgg ñu wax ci lu jëm ci Lisa.
Yes, of course. Is everything okay? I'm worried.
Waaw, bañ a kaa ba jàmm, jaaxle naa de.
It's best we talk about it in person.
Bu ñu taxawee ñu wax ci mooy gën.
I'll be with you in a minute.
Dinaa daje ak yow fileek benn simili.
I'm going to school right away.
Maa ngi nii di dem école ba.
I hope Lisa is doing well.
Yaakaar naa ni Lisa mi ngi ci jàmm.
This is where the school is. I need to hurry.
Fii la école bi nekk, dama war a gaaw.
Mom, what are you doing here?
Yaay, lan ngay def fii?
Your teacher, Mr. Coons, would like to talk to me.
Monsieur Coons mi lay jàngal nee na dafa bëgg wax ak man.
Is everything okay with you, Lisa?
Lisa, ndax yaa ngi ci jàmm?
I think Mr. Coons doesn't like me.
Yaakaar naa ni Monsieur Coons bëgguma.
I'll talk to him. Wait here.
Dinaa wax ak moom, xaaral fii.
Okay, thanks, Mom.
Waa baax na, jërëjëf yaay.
Hello, Mr. Coons.
Monsieur Coons, nuyu naa la.
Hello, Mrs. Peters. Thank you for coming.
Nuyu naa la, Madame Peters, jërëjëf ci ñëw bi nga fi ñëw.
What has happened? Lisa says you don't like her.
Lan moo xew? Lisa nee na yow bëgguloo ko.
What? Of course I like Lisa. That is not the problem.
Lan? Bëgg naa Lisa kañ, loolu du problème bi.
What is the problem?
Lan mooy problème bi?
Lisa fell asleep in class today.
Lisa dafa doon nelaw ci classe bi tey.
Please talk to Lisa again.
Ngir Yàlla waxaatal ak Lisa.
I'll do that. Thank you for the help, Mr. Coons.
Dinaa def loolu, jërëjëf ci jàppale bi ma jàppale, Monsieur Coons.
Honey, did you get Lisa to bed on time yesterday?
Sama lem, ndax démb tëral nga Lisa ci lal bi waxtu bi nga ko waroon tëral?
Yes, of course. Why are you asking?
Waaw, bañ a kaa, lan moo tax nga ma koy laaj?
Because she fell asleep in class today.
Ndaxte dafa nekkoon di nelaw ci classe ba tey.
Oh dear, I have a confession to make.
Oh, war naa jégalu de.
What has happened?
Lan moo xew?
I watched another series with Lisa yesterday.
Démb dama doon seetaan beneen série ak Lisa.
It was very late.
Dafa guddi woon loolu.
That shouldn't happen again.
Loolu bu mu amati.
It won't. I promise.
Du amati, man maa la ko dig.
I'm going to put Lisa to bed now.
Léegi nag maa ngi dem nii di tërali Lisa ci lal bi.
Lisa, I need you to go to bed early today.
Lisa, tey dama bëgg nga teel a tëdd.
Can't we watch an episode? Just one.
Ndax mënuñu seetaan benn épisode, benn rekk?
Okay, one episode. Nothing more.
Baax na, benn épisode, du ko weesu. Who is the blame for Lisa's lack of sleep? Her mother, her father, or her teacher? Write a comment. Ñàkkub nelawu Lisa, kan moo ko waral? Yaay ji, papa ji, wala ki koy jàngal? Bindal sa commentaire. And don't forget to subscribe, like and share the video. Te bul fàtte abonné, aimer vidéo bi te partager ko.